Let's Go Logistique di spécialiste ci livraison wu colis ak marchandise fépp ci Sénégal ak ci Afrique sowu jant. Foo bëgg yóbbu colis, ñu yóbbul la ko ba foofu. Di spécialiste ci wàllu groupage ak entreposage, maanaam di leen dencal lépp lu ngeen bëgg a denc lu. Let's Go Logistique, 33 842 92 93 wala 77 283 17 17, moo leen di may seen revue de presse.
Yéglekaay ci i rajo.
Yéen kay ñu ànd ci Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca contrôle judiciaire yaa ngi jalaañoo ci kanam auto atakaay ci Sénégal ginnaaw coowal mbas mi jolo dal ci réew mi. Ma la ko wax de, Vox Populi ne Mamadou Ngom ñaa mu ngi ci contrôle judiciaire, Sadia Gueye ci contrôle judiciaire, Baba Amdi Diawara contrôle judiciaire, Mamadou Sène contrôle judiciaire. Te ñii ñëpp kon dañ leen bàyyi ñu bi seen kër ginnaaw bi ñu jëlee koppar dal teg ci kaw table gi. Lii jamono jooju kon Tange Tandian ginnaaw jàkkaarloo ak enquête kat yi weddi na ba noppi kon indi firnde li nga xam ne kon daal moo tax ñu woo ko ci kanamu enquête kat yi. Bi mu noppee kon ginnaaw seen déglu daal lañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Jamono jooju Mouhamadou Sène mi nekkoon DAGE ministère de la jeunesse ak Abdou Aziz Mbaye, ñoom ñaar ñëpp am nañu seen ñaareel retour de parquet. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ne Baba Amdi kay ak taxawaayu avocat mi lé jot na leeral lu ëpp 100 million sunu koppar yi ñu tudd ne ko dakoo laal ci mbas mi ba mu des 2 million, te teg na ko caution ci kaw table juge bi. Lii waral ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Tange Tandian mu ngi ci contrôle judiciaire te joxewul benn dërëm. Mamadou Ngom ñaa, Alimadou Sadia Gueye ak ñeneen ñu bàyyi ñibbi seen kër, ñoom ñëpp dañoo joxe ay koppar, loolu tax ñu bàyyi la ñu ñibbi. Yëgle kaay bi ne fii ak ay waxtu yu néew am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp dinañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Les économies justice bu Sénégal daal taxaw na, ma la ko wax, jatu ni soccet ngir li génn ci rapport Cour des comptes 2019 jàpp 2024 ak fonds force Covid 19 yi daal lépp leer. Yëgle kaay bi ne am na ay fonctionnaires yu mag yu nekk ci ministère des finances ak ancien ministre nguur Macky Sall bi, ñoom ñëpp ci musiba dëgg la ñu nekk. Lii Libération ne gaay kay ku nekk ngi dagg daram ginnaaw seen jàkkaarloog enquête kat yi. Jébaane gi nag mel ni tulleeg male ci réew mi lee, ku nekk ci ñoom lañ la lonkoon lonk nga ko, indi firnde yi ba noppi daal jël tuuma yëpp xëpp ko ci kilifa yi. Ginnaaw audition yi, retour de parquet yi, consignation yi, contrôle judiciaire yi daal takkar naa seen niki démb ci kanamu juge bi lee. Le Soleil na jamono ji kay nga yëg nga ñàkk yëg, lu ëpp 200 bi nag sunu koppar la ñu jot a dajale, te lépp ngi tugga ci kopparu mbas mi Covid 19 bi nga xam ne gars yi guuxoon nañ ko ci jamonoy mbas mi lee. Point actu ne ñoom ñuy tudd ci mbir mi kay te ñu bàyyi leen, ñoom ñëpp ay chèque la ñu dóor ci kaw table gi ngir mën a mucc ci kaso bi. Te am na ay ancien ministre nguur Macky Sall ba woon, ay directeur généraux, ay comptable ak ay gestionnaire, ñoom ñëpp waxtu wi ëttu àttekaay ci Sénégal daal ñoom la tegi gët. Doy na waar. Source ne dem kay koppar gi kay tuuru na bu baax a baax ci kanamu juge yi, ndax DG Kawsara Business di Mamadou Sène teg na ci kaw table gi 3 millions, lii tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Baba Amdi Diawara teg 2 millions ci kaw table gi, lii tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Mamadou Ngom ñaa teg 150 million, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Alimadou Sadia Gueye teg 50 millions, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Le Quotidien pôle judiciaire financier kay léegi daal doon na liggéeyam ginnaaw rapport Cour des comptes bi fësal daal ci réew mi lee. Problème yaa ngi démarré de. Sur Quotidien kay tous à la DIC, maanaam ci kaw gàttal ñëpp nga jëm DIC ginnaaw coowal mbasum Covid 19 bi ci réew mi nga xam ne xaajagul bay jeex. Ñu ne dénn waaye mandat de dépôt yi ak contrôle judiciaire yi daal takar naase. Yëgle kaay bi ne ku tëb daal ci xel des na la benn tëbil, ndax moom DIC mi nga xam ne mooy doxal ci enquête yi jébal ne ko woon dossier rapport Cour des comptes bi. Lii lépp ginnaaw ndigal procureur de la République. Enquête yéene kaay ne procureur kay saisir na DIC laa lay wax ni ngir mu doxal ci rapport Cour des comptes yi. Jamono jooju ni ki tey ji ci ngoon waa APR wootam ndaje ci tàkkusaan si ngir def contre rapport Cour des comptes. Walf Quotidien ne njiitu réew Sénégal bu woon président Macky Sall mi waa Pastef yi war ndomb waxtu wi le gaay mi kon dañ ko woon ginnaaw daal seetaan ko. Tribune yéene kaay ne UMS di kuréel gi ëmb magistrat ci Sénégal daal nee nañu seen baat ca kaw ginnaaw bu ñu taxawoo ministre de la justice maître Ousmane Diagne ci pression gi ñu ko teg. Ousmane Chimère Diouf ak i naataangoom daal nee nañu justice bu Sénégal kon moom moom boppam, ndax daal tëddee njaaxaanaay te kenn mënta teg mukk benn pression jëm ci moom. Babacar Ba njiital Forum des justiciables ci Tribune yéene kaay ne nañu wax te dee ci business rendez-vous yi amee na ci dépôt visa yi ci réewum Sénégal. Babacar Ba ne ku àttewul xuloo daal di nga àtte xeex, ndax li am ci ambassadeur yi daal ñaaw na ba yegg ci loolu la lay wax nii. Jéegi Jóob ci yëgle kaay groupe des médias bi ne dafa jot nag rekk waay ngir Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal taxaw jiite askanu Sénégal mi lee, ndaxte ma responsable APR bi daal nee na askanu Sénégal sonn nañu, damm nañu, tàyyi nañu, réew mi nag métti na ba foog na dara weesu na ko. Li tax muy sàkku ci Diomaye ak Sonko daal ñu taxaw askan wi ginnaaw jafe-jafe yi ëllëg dugg seen kaw. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nekk ci bopp Conseil supérieur de la magistrature, GP Quotidien nee na Union des magistrats du Sénégal daal nee nañu mësuñoo sàkku mukk mu des ci kuréel gi. Ñoom magistrat yi ci réewum Sénégal nee nañu teewaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Conseil supérieur de la magistrature sàkkuwuñ ko, waaye daal mën nañ ko nangu. Mboolem syndicat yi ci réewum Sénégal démb nag ñoo jàkkaarloo tasul xabaar yi ne duñu nangu benn yoon taxawaayu gouvernement bu Sénégal daal jëm ci moom, ndax moo di Giro Cheikh Diop ak yeneen central syndicat yi nee nañu bégguñ benn yoon ci taxawaayu gouvernement bu Sénégal. Waxuma la daal waxtaan yu ñu sumb benn saafara amagu ci. Lii Jene front social bi kay ñoom ñëpp a braqué wu la lay wax nii, ndax Mody Guiro, Cheikh Diop ak ñeneen ñu àndal ñoom ñëpp tënku ci FSDT ndax ñu amal grève fépp ci réew mi, fatt fépp. Te nee nañu kon ren ji daal défilé du am. La ñu fas yéene amal kay dëgg mooy rassemblement bu mag ginnaaw bu ñu gisee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jébal ko seen doléance. Suba tel yéene kaay ne moom directeur général bu police nationale, inspecteur général bu police bi di Mame Seydou Ndour, démb ko def na xayma dëgg ci atum 2024 ci tolluwaay kaaraange gi ci réewum Sénégal gi lee. Yëgle kaay bi ne moom directeur police kay fësal na ay ambition double XL ginnaaw bu mu xayma bu baax a baax seen liggéey ci 2024 gi, ndaxte nee na 18 981 infraction la ñu nemmeeku, 5945 accident matériel, 6375 accident corporel ak 290 accident mortel. Ay waay, lii tamit dëgg la. Lii dëgg kay mooy Arsenal ak Inter de Milan daal fekk yi nañu Barça ak Paris Saint-Germain ci demi-finale Ligue des champions yi. Tribune Sport ne Paris Saint-Germain ak Arsenal ñoo daje, Barça nar a daje ak Inter de Milan. Nañu ànd ñun ñëpp daje ji ci Les Échos. Yëgle kaay bi musiba dëgg moom ca Golf Sud, benn waxamaane bu am 21 at la doom nijaayam wala doom bàjjenam daal fàtte boru 6000 daal moo leen boole. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. L'Observateur, li xew ci tribunal bu Mbour daal du jàmm déedéet. Ak benn góor bu ñu naan SF am 81 at, marié na, am ñeenti jabar ba noppi kon jur 19 doom. Moom la benn lycéen bu am 21 at tuumal ni moom góor gi dafa yegg ci kawam, mais da ngay seet loolu rek.